Suñu mbokk Seyda Binta moo bëgg a jël wirda Cheikh Tidiane. Mooy ñaareelu ku ma jox wirda bi ma jógee Faas ak léegi. Tey la samedi, même jour samedi laa jox wirda ca Casablanca. Tey di samedi ci même waxtu am kuy jël wirda Cheikh Ahmad Tidiane. Ñun itam ñu xeesaale ci suñ mboolem awraad yi. Bi ma demee alxames laa wàcc Faas, ajjuma xalifa bi ñëw fa. Ki mag ci njabootu Cheikh Tidiane bi foofu mooy xalifa ba, Cheikh Soubayrou. Ñu nuyuwante, mu téye sama loxo ne ma: jaddadtu lakum jamii awraadi tijaniya, kullama lak min al awraadi tijaniya jaddadtu laka. Mbooleem loo am ci wirda Tijaani yi, xeesalal naa la ko. Wa fi yawmi sabti taali, bésu samedi ba, jaa li zawiyati wa sallamtu wa qaala li: insha Allah sa aktubu laka al ijaasa, dama lay bindal ijaasa. Moom Cheikh Soubayrou maamaa ko ijaasa, alhamdulillah. Loolu yëpp li ñu ko may mahabbatu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane rek moo ñu ko may, moo ñu ko may. Yooyu yëpp li muy firndeel, lijaasa bi ma Ceerno Asan Dem jox bi may am 22 ans moo dëggu, mooy indi yëpp. Loolu rek lay firndeel. Tegtalewul ne dafa am lijaas yu ko gën a dëggu de. Moom moo baax. Lu baax day jur, moo jur yëpp. Moo jur yëpp. Wirda Tijaani, Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox Cheikh Tidiane. Moo ko jox Cheikh Tidiane, muy wirda woo xam ne ndigal la, ndigal la jóge ko ci Yàlla, jaar ci Yonent bi, jëm ci Cheikh Tidiane. Li lay xamal ne secret am na toujours mooy wirde wi, fu ne mën nga ko fay jàngee, fu ne mën nga ko fay xamee, mais doo gis mukk kuy wirde Tijaan yi te jël ci ndigal. Kon war nañu xam ne ndigal, ñiy weddi ndigal ba léegi amuñ xam-xam. Tey wirde Tijaan yi, ku ci am ndigal rek mu feeñ ci yow. Ku ci amul ndigal doo ko def, dara du feeñ ci yow. Cheikh Tidiane, Yonent bi moo ko jox ndigal. Wirde yi ñëpp xam nañ ko, astaghfirullah la, salaatu ala nabi, laa ilaaha illallah. Waaye fokk nga jëlee ko ci ku am ndigal, mu jox la ci ndigal. Wax naa ci ngëneelu ku nekk Tijaan ak ci tariqa Tijaan yi, wax naa ko sànq. Moom day def nit ki waliyu. Boo takkoo laasim suba ngoon wasifa, lépp loo doon def lu bon, danga ko rus a def, danga ko baax. Kon kay waliyu nga. Boo demee ba defatoo loo bon, mën a toog, waliyu nga. Imma nga sànni kurus gi, génn ci tarixa bi, waaye feeg yaa ngi ci rek, lépp lu bon loo doon def, danga ko bàyyi. Waaye da ngay gis te nit bu wóoluwul boppam du ñemee jël tarixa bi. Loolu ñu bari xam ne ku wóoluwul sa bopp, da nga naan man damay xaar. Boo demee ba tuub dëggu ci yow rek, da ngay xemem pour jël wirdu Tijaan. Wirdu Tijaan ñetti sart la. Maa ngi koy fàttali ñun ñëpp pour ñu gën a nekk Tijaan yi. Yiñ cee lim yegg na ba juróom, ñoo ci gën a feddaliku. Juróom yooyu, ñett ñoo ci gën a feddaliku. Mooy boo ko jëlee, dootoo ko bàyyi feeg ba ngay dee. Ndax kenn forcé wu la ko te kenn woowu la ci. Yaa ko xeme, mu neex la, nga bëggal ko sa bopp, nga walanteeru nisir ne Yàlla dinaa la defal lii, Danaa la jaamu ci wirde bi. Moo tax kon heure boo démissionné bàyyi ko, effacé nañ la ci tariqa tijaan yi, bokkatoo. Kon boobu moom leer na. Ñaareel bi, doo ko boole ak beneen wird. Wirdaawu tariqa bu mu mën a doon, tariqa tijaan mënta ànd ak moom. Li tax ñu koy feddali, am na nit ñoo xam ne yegg nañ càggante ne man jël naa wirde wii, jël naa wirde wii, yëpp maa ngi koy def, amul njëriñ. Wirde tijaan yi moom kese, lépp loo bëgg ci péeb yonent bi rek ak ci péeb Yàlla bi mën na la koy jox. Lépp loo bëgg ci wilaaya ak ci mbaa ak ci Yàlla, wirde tijaan mën na la koy jox. Kon moo tax doo ko booleeg beneen. Moo tax tariqa bi day bañ boole wirde tijaan yi ak beneen. Soo ko defee, dagg nga ci tariqa bi, bokkatoo. Ñetteel ba, boo jàppee wirde tijaan yi, doo ziyaara beneen sëriñ bu dugul tijaan yi. Ziyaara boobu moo xam kuy dund la, moo xam ku dee la. Sëriñ boobu lu mu màgg màgg maqaama, lu mu rëy rëy cër ci Yàlla, yow taalibe tijaan amoo droit ziyaara ko. Ziyaara taalluq, ziyaara barkelu, ziyaare sàkku tëbb, ziyaare yokku ci Yàlla. Loolu lañ wax nag. Boo ko waxee ci français day gën a oyof. Visite mooy seeti. Terewuñ la nga màggal sëriñ ak cheikh bu mën a doon, terewuñ la nga màggal ko, terewuñ la nga fonk ko. Ak wali bu mën a doon ak tariqa bu mën a jàpp, terewuñ la nga fonk ko, terewuñ la nga màggal ko, nga jox ko wàccuwaayam, nga teral ko. Terewuñ la nga seeti ko, seeti xarit, seeti dëkkandoor, seeti wóolare. Loolu leer na. Ziyaara biñ bañ mooy dem ngir mu yokk la benn jéego ci Yàlla, wala nga ne da ngay tànku ci ay leeram. Déedéet, yow mi jël wirdaaw tijaan wi tey, maqaama bu beneen sëriñ mën a am, yow yaa ko ëpp maqaama. Tey bi ñu doon wax ne kenn ci yéen ñaar na kenn jottali lenn moromam ci Yàlla, yow mii taalibi tijaan, kooku lu mu rëy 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 maqaama ba Yàlla, yow yaa ko jottali dara ci Yàlla. Kon boo xamee sa bopp, doo ko siyaaraab yokk ci Yàlla. Loolu mooy leeral bi. Mais terewuñ kenn nga am relation ak sëriñ yi ak say dëkkandoo. Du noonu nag. Albaydatu minna ka alfin wal farqu laa yuqawwam. Albaydatu, nen bi tojagut, nen bi tojagut dafay peese junniy xutbu yu dul tijaan. Yow mii nen yaay jël wirde wi tey jii nii te wirdaa ko, yaay nen, yaa gën junniy xutbu yu dul tijaan. Mu ne kon boo demee ba nekk cuuj, maanaam toj nga ci nen ba nekk cuuj, nekk tijaan di wirde normal, kon duñ la mën a peese ak lenn. Téeméeri milliards yi junne xutbu buñ ko wax nit, Yàlla def ko doole. Loolu bi fadli Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, nga ne la Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Moo tax wilaayaam ngi day dox te du fay mukk. Wilaaya Cheikh Tidiane day dox, day tàkk te du fay ba ila, te fuñ ko foogewul rek foofu lay tàkkee. Fuñ ko foogewul rek foofu lay tàkkee. Yaakaaroon nañ ne ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim dootul am ci jamono. Loolu demutoon ci xaatiru nit sax, waaye ndekk Cheikh Tidiane lim denc bari na. Wax naa ñett yi, ñaar yi ci des moom mënu laa dagg ci tarixa bi, même boo ko bàyyee, mais bàyyi nga liñ la digal. Mooy lan? Fonk julli ci waxtu ak ci mbooloo. Fonk julli ci waxtu ak ci mbooloo, dañ la ko digal, ci sart yi la bokk. Boo ko sàgganee it nag, moom daggoo ci tarixa bi. Beneen bi mooy fonk say waajur, de sàkku seeni ngërëm, da leen toppatoo, ci sart yi la bokk. Boo ko deful itam, bàyyi nga luñ la digal, mais daggul la ci tarixa bi. Kon ñett yi ma njëkk a wax moom moo lay garanti ci tarixa bi, moo la ci dugal, moo la ci génne. Loolu mooy tariqa Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Gërëm nga, d'accord nga li ñu la wax, d'accord nga ci.
Kon fasal yéene jël wirda Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ñu fas yéene jottalil la ko ñun itam. Cheikh Tidiane mooy sa sëriñ, moo moom tarixa bi, kenn moomu tarixa bi. Tey jii nii bul sàggana sàggan ba man mi jox la tarixa bi, ma naan la dagg naa la, nga koy gëm. Manuma laa dagg de, keneen mënu laa dagg. Nit ñi dañuy fo rek, keneen mënu laa dagg. Ku la mënta dagg mënu laa jox, ku la mënta dagg mënu laa tënk. Kon ñi kii wax ne ku jokkul ci man doo jëriñu day ah, ku la mënta dagg mënu laa tënk, mënu laa jox. Te tarixa bi ñett yii ci bi tarixa bi am, ñett yi mooy dagg bi, moo ciy dugal nit ki, moo koy dagg. Kon yaa ngi ci, kenn mënu laa dagg. Ñett yi feeg yaa ngi ci, même boo rayee nit daggoo ci tarixa bi, même boo rayee nit daggoo ci tarixa bi. Rey nit taxul nga dagg ci tarixa bi. Ñett yi moo lay dagg ci tarixa bi: jàpp ko, bàyyi ko, jàpp ko, boole ko beneen, jàpp ko, ziyaare sëriñ bu dul Tijaan yi, sàkku ci yokk ci Yàlla. Ñett yi rek. Ku la mën a tëkku ak ku mënta doon ne la dama lay dagg, ne ko ko dëgg. Te mboolem taalibi Tijaan yi war nañuy xam loolu. Képp kuy taalibi Tijaan war nga xam, parce que nga am yëqiin ci li nga nekk, nga am yëqiin ci li nga nekk. Ay tarixa Cheikh Tidiane, Yàlla may na ko lu yaatu lu bëree bëree bëri bëri. Ñun tam ñi ngi am mbégte rek ci ne alaama la nangu jataay bi, alaama la, mandarga la nangu siyaara biñ siyaara, mandarga la ne Yàlla itam nangu na seen siyaara. Ñëw ngeen te Yàlla tax, bëgg Cheikh Tidiane tax. Kon mandarga ne siyaara bi, alhamdulillah, Yàlla nangu na ko, Yàlla nangu na ko. Te incha Allah da ngeen ci teg bët bu baax nag. Waaw, da ngeen ci teg bët bu baax a baax a baax a baax. Am Yàlla rek mooy dëgg. Li nga soxna si, ku amul Yàlla amoo dara, ku amul Yàlla amoo dara. Adduna bi ku ko topp ak lum rëy rëy rëy, ak Yàlla may la ay millions ak i milliards, da ngay dem ba ci kanam mu lay abandonné, da la bàyyi. La nga daan lekk dootoo ko lekk, wér gi nga amoon dootoo ko am, li nga mënoon dootoo ko man, mu mujj gedd la nag, dootoo mun dara. Yàlla nag feeg yaa ngi ci dalay fal rek, di la samp rek. Dama koy misaal toujours ci ko am Yàlla ak ko amul Yàlla. Am na ñu fi nekkoon am doole lool jamonoy bàyyi, am tur, mais léegi kenn du siyaare seen xabru yi, fàtte nañ leen, amuñ fi kër sax fii Sénégal, amatuñ dara, seen parti yi tas na. Bàyyi nag mooy parti bi Yàlla la. Bàyyi boo demee ba léegi dañ koy rang di ko siyaare ci ñaari côté, fa mu tëdd ak néeg ba mu daan tëdd yëpp dañ koy rang di ko siyaare. Loolu mandarga la ci nitu àdduna ak nitu Yàlla. Kon loolu rek, mandarga yooyu rek war nañu tax a gëm ni Yàlla rek moom mooy dëgg. Kon jamono ji jafe na, nañ sàkkoo am Yàlla. Seytaane moo lay xëbal ne boo nekkee ci mbiru Yàlla da ngay ñàkk. Loolu amul, loolu amul. Toujours bu ma jëlee kenn rek, bu ma jëlee kenn rek dafay do day exemplaire. Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne bëgguloon ñaari dërëm ci àdduna, tey ku ko ëpp ay milliards, loolu du benn mandarga. Suñ jëlee tey Mawlana Cheikh Ibrahim, nga xam ne nii lu ko nit jox mu joxe ko, gardewul dara, dencul dara, tey ku ko gën a nekk ay milliardaire. Kon topp Yàlla taxul a ñàkk. Loolu kuñ ko wax bul ko gëm. Yow mii topp Yàlla yaa war a am, yaa war a am, am am bi ci yow la war a ñëw. Ñi amul Yàlla ñoo dul am dara, waaye ñi am Yàlla ñoom ñoo war a am. Il faut ñu am ngëm-ngëm boobu, ndax lu bari dafay nekk ci pas-pas, dafay nekk ci ngëm-ngëm. Su ko defee boo tiitee loolu nga foog ne nitu àdduna yi rek ñooy am àdduna, ñoom amuñu dara, ñoom àddunaa leen am mais amuñu dara. Su ko defee ñu jaamu Yàlla, bëgg Yàlla, sax ci loolu, fonk liggéey, fonk nit ñi, fonk jaamu Yàlla, fonk jataay yu mel nii. Ci la ñuy jëlee ay tëbb, ci la ñuy jëlee ay leer. Moom suñ bopp ci liñ ne dëggu ci. Te waxi xuraafaat caaxaan yii yenn sëriñ yi da ko wax te dañoo bakkane rek te amuñu xam-xam. Sénégal gii mi ngi bëgg a yàqu.
Sëriñ yu bari nekk fi, muqaddam yu bari nekk fi, seen bakkan rek lañ fi nekk, mais amuñu xam-xam, jaamuñu Yàlla, bëgguñu Yàlla. Mbooloo rek la ñuy wut, mbooloo rek la ñuy wut. Xamuñ ci Alquran dara. Bu ñuy jàng Alquran di ko yàq, di yàq baat yi, jànguñ, xamuñu dara, amuñu xaqiqa, amuñu maarifatu billaahi. Ay manipuler rek la ñuy def. Man mi xam Yàlla, ku mokkal Alquran comme sëñ Abdou Samad, boo yàq xam na ne yàq nga. Moom mi mokkal Alquran, loo yàq ci Alquran xam na ne yàq nga. Man mi xam Yàlla, man Mbaye Bara, booy juum rek xam naa ko. Lépp loo féetale xaqiqatul ahmadiya te bokk foofu, yaa ngi ko war a féetale ahmadiya, xam naa ne yàqu nga. Lépp loo jox maqaama xutbaaniya te nga jëlee ko ne alam naas, xam naa ne juum nga. Melokaan boo teg fu mu war a tege, xam naa ne dangay juum. Xam naa ko bu baax.
Dëgg la waay.
Man Thierno Assane Deme, ñëpp xam nañ ne borom maarifatu billaahi.
Wér. Waxal baay pour muy leer.
Loolu mooy dëgg. Ñi xam du ñu wax. Ñi xam du ñu wax. Di yàq ay Alquran yi, di yàq, di jaxas fee Yàlla yi. Loolu moo fi nekk. Kon nag ñu tàllal jox la wérda ci jël bi muy jël wérda, ñu ñëpp nañu yéene xeesalaale ci suñu tariqa. Xeesal ba tey jaamu Yàlla la. Maanaam ci mbokki taalibe yi, suñu jëlee ci xam-xam, xees lu wirda du màggat bañ koy xeeslu. Nit ki pas-pasam rek laay xeeslu. Ku fi nekk ci jotaay bi te jëlee woon feneen wirda, xeeslu bi duur ne da ngay jokk ci man maay sa sëriñ. Déedéet, da ngay xeeslu ci Seexu Tijaani, moom rek mooy sëriñ bi. Loolu mooy xeeslu tabarrukan, ngir barkeelu, ngir barkeelu. Taalibe bu jëlee wirda, bu gisee kum am yaakaar ci xelam mu dal ci sell, bu ko neexee xeeslu xees ak tabarruk ci leeram, barkeelu. Taxut mu dagg ci sëriñam, taxut mu ñàkkee teggi sëriñam, déedéet, tabarrukan ngir barkeelu. Ni ngay demee ci muqaddam am ci moom xememteef ci ak sellaayam, nga tàllal sa loxo mu ñaanal la, noonu nga mën a waxee ne yeesalal ma sa tariqa ma barkeelu. Loolu dañ koy def. Nga fekk kuy jël wirda itam, nga jëlaale wirda xeeslu ci moom ngir sa xol xeesaat ci Yàlla. Loolu lu jaadu la ci kenn ci nekk, muy ci man ak ci ku mënta doon. Danaay wax ne taalibe na bañ a màggat. Xam nga Yonent bi dafa wax ne màggat du dugg àjjana, màggat du dugg àjjana. Waaye diina ji bu ci kenn màggat, tariqa bi bu ci kenn màggat, pas-pas bu mu màggat. Loo yàgg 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 ci tariqa bi ak ci diina ji, boo gisee ku cee dugg bees, tuubal ak moom, nekk ndaw rek, juddul nekk bébé comme moom. Boo gisee kuy jël wird nga xam ne bébé la, bébé mooy ko amul bàkkaar, xeesul ànd ak moom jël wird, nekk taalibe bu bees comme moom. Bul màggat mukk, màggat baaxul ci Yàlla, mbiram Yàlla màggat baaxul ci. Waaw, kon foo mën a toll rek, del judduwaat, nekk ku bees tàq, taalibe bu bees tàq. Waaw, de naan ci leer yi mu neex ci yow. Xam nga màggat moom, wax dëgg Yàlla, boo amul bañ doo mën a lekk Yàlla. Waaw, te tariqa bi da nga war a toll ci 30 ans, 25 ans, di lekk nu mu la neexee, di tëb di dal nu mu la neexee, di daw nu mu la neexee. Sa roxo gi def fekk tax di dali fu mu la neex, ci xaalam bu mu mënta doon ci Yàlla yi. Loolu mooy nga nekk waxambaane ci Yàlla. Moo tax màggat moom baaxul. Yal nañu ko Yàlla defal. Barke Yonent bi. Yes. Fasal yéene jël wird Sant Tijaani Sëriñ.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Amiin yaa rabbi, amiin. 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 Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla jëriñ la ci. Yal na Yàlla def taalibe Cheikh Tidiane, dëgg dëgg taalibe Cheikh Tidiane, te jëlee ci ay leer ak maqaama.
Day la ci ay barke ak i mbaax. Yàlla defal ñu ko ñun ñëpp. Yàlla xeesalal ñu suñu xol yi, xeesal suñu ndem yi, xeesalal ñu suñu warsak yi, xeesalal ñu suñu wér-gu-yaram, xeesalal ñu suñu lépp. Yal nañu ko Yàlla defal ci barke Yonent bi. Jox naa la wirde Mawlana Cheikh Alaaji Asan Dem moo ma jox wirde. Baye moo ko jox. Baye Cheikh Ahmad Sukayri bi moo ko jox. Cheikh Ahmad Sukayri yu Cheikh Abdoulaye moo ko jox. Cheikh Abdoulaye Ali Tamasini moo ko jox. Ali Tamasini Cheikh Tidiane moo ko jox. Cheikh Tidiane yonent bi moo ko jox. Yonent bi Yàlla moo ko jox. Yow sa branchement mi ngi noonu mu leer nañ.